Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Nga xam moo nekk Sidi Diop, le grand de la musique sénégalaise, comme ni ko gisee à chaque fois. Tey mu ñëw fii nga xam ne moo nekk Grand Théâtre, fekk suñu papa Aliou Mbaye Nder, waaye tamit def fi benn spectacle boo xam ne bu exceptionnel la. Mu toll nii fans yi ba léegi doyaluñ si, même fekkee sax yàggu fi, dañu ñëwaat daal di dem. Alors Sidi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Mais maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay bu baax a baax. Namu naa la.
Maa la raw, da nga sañse.
Waaye gën nga, waaye gën nga, jéem rek, jéem rek, jéem rek, jéem. Sinon.
Sant Yàlla, Cool.
tranquille. Jarama.
Alors tey nga ñëw fekk si nga xam ne moom moo nekk papa Aliou Mbaye Nder. Daal di fête, waaye tamit nga ñëw def benn spectacle bu exceptionnel. Témoignage nga ci moom.
Waaw, tout d'abord maa ngi nuyu le monde entier, di nuyu samay soppe, di nuyu Sénégalais yi nga xam ne may seetaan. Waaw, témoignage bi may def ci sama papa nag, xam nga Nder moom daanaka gars yi wax nañ lépp ci moom. Icône la, monument la, nit la boo xam ne vraiment, comme ni ma ko waxee ci woy bi, ñoom mag ñee leen jàngal, waaye ñun bu ñu góorgóorloo mooy new generation bi rek, am nañ ci ñoom repère. Ñu nekk ay papa yoo xam ne ñoom dañu xàllil yoon. Aussi man ak moom ñu bokk lu ñu munti séddoo, comme ni ma ko waxee, ñoo bokk Tivaouane, ñoo bokk suñu dëkk Tivaouane. Donc mu nekk suma papa, yàgg mu bëgg nag lu mu xewle lu nekk dina yëkkati téléphone am ne ma booy, ma ne ko ah, mu ne ma munoo ci ñàkk. Moo tax tey ma ne lu mu xat-xat, bala maa dem baara moom dinaa jaar déggante ak moom, saaxonte ak moom, béggal ko, ndax nit bésam rek laa am.
Alors nan nga gisee maanaam le fait que tey jii nii mu dem am âge am ba léegi carrière am mu wéyam daaw ren ba léegi si fan si lañ koy wéy, nan nga ko gisee?
Waaw, Papa Nder moom, il fait partie des meilleurs chanteurs de ce pays. Waaw, Papa Alioune Mbaye Nder moom, waaw, dafa bëri génération boo xam da leen a inspiré. Génération yu bari bi ñu jiitu bi nekk suñu kanam, ñun ñeneen booy yi nekk ci ginnaaw, ñu ci bari boo seetloo ku ci woy rek di nga ci gis Nder. Li ko waral nag mooy mën a woyam, polyvalent am, respecté liggéeyam. Boo seetloo présence scénique am, c'est extraordinaire. Moo tax ñun ñëpp koo ci gis muy def dara, gisoo maa ngi def benn fecc ñu daje ci, parce que moom daf ma ko yàgg wax, bu ma lay gis ngay woy daf may fàttali bi may nekk jeune. Donc loolu aussi ma koy santé ci témoignage boobu, di ko ñaanal Yàlla daal jàmm, gudd fan ak wér, baat bi gën a wér, mu yàgg di ñu bëgg.
Inspiration yi Sidi fan la koy jëlee si kaw scène? À chaque fois boo ñëwee da ngay maanaam da ngay toog si nga naan.
Waaye damaa Damaa xam, damay ñëw ci kaw scène bi rek mbiri ñëw, bu ma wàccee fu mu toll nii fàtte naa lépp.
Mais li nga def fii yëpp nii.
Barke man ci kaw scène rek laay inspiré, damay yéeg rek affaire yi dikkale ma rek ma wax.
Alors Sidi, si lan la nekk?
Waaw, instant yi nag ñu ngi waajal date bu ñu war a dem Maroc le 23 mai incha Allah, mu nekk Bercy Casablanca, ñu ànd ceeg Goli Goli Events, suma frère Mario Mbaye ak Subatel Musique. Ñu ngi koy waajal nag depuis 2-3 mois. Instant yi ku ne xam ne ni 10 jours rek moo ci def. Buñ fa jógee aussi, lendemain Tabaski, maa ngi jëm stade bu Mbacké, ànd ceeg suma frère Naar Ñaan. Buñ fa jógee le 14 juin incha Allah aussi maa ngi war a dem stade Caroline Faye bu Mbour. Donc ñu ngi ci projet yi di defaale promotion suma album Sikki Saka bi.
Alors merci beaucoup.
Macha Allah.
Merci beaucoup la famille.
Yëngal yëngal sa fii ndeysaan.
Salaamaaleykum Grand Théâtre. Benn jatal ma yaay dëgg dëgg bàyyi. Et bilaay Sénégal déglu leen ma, dama bëgg a woy sama baay te dëgg dëgg dañu bokk lu ñu mënul séddoo maak yow ah ak mbenn jaara.
Doomu Tiwaawan dëgg dëgg boo wootee nii lay mel. Réew mi déglu leen ma ma way ki nga xam ni mag ñee ko jàngal Ndeer, waaye gone yi ci moom la ñuy rooti. Dëgg dëgg Tiwaawan yëngu leen ma way Ndeer. Mag ñi leen jàngal ñoom moom ak sama baay Salam Diallo ba mu yaayu Fallou Dieng mi ñu tuddee Serigne Fallou Mbacké, taalibe Cheikh, baayu Cheikh, taalibe Cheikh Ndeer yàgg bëgg Serigne Babacar Bakary Garama arab loo maa ko kuma jaar ku ci bëgg Serigne Babacar Sy Malick Tiwaawan ne leen nii mooy Ndeer. Man de bëgg naa la Ndeer, man de sopp naa la, man de bëgg naa la Ndeer. Ab teg la bu jubee te daanuwul, ndongo loo nee na ba ca suufa jub lool, waaye ku dul gis nga naan fa dawal te jàppuloo te yat wa bugg loolu dul mu daanu. Man Sidi bi ma ñëwee gis Ndeer, Wally Ballago bi mu ñëwee gis Ndeer, ñoom Papa Diouf bi ñu ñëwee gis Ndeer, bu ñu góorgóorloo du ñu daanu Ndeer. Ndeer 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 bëgg naa la Papa Ndeer, man duma yàgg damay dem jouer ji. Dama ni woon bala maa dem Almadi Baramadi dinaa jaar dégg baay booy. Ku ci bëgg Serigne Babacar Sy sa loxo, sa loxo mooy Ndeer. Ku ci bëgg Serigne Babacar Sy sa loxo, sa loxo mooy Ndeer. Ku ci bëgg Serigne Babacar Sy sa loxo, sa loxo mooy Ndeer. Ku ci bëgg Serigne Babacar Sy sa loxo, sa loxo. Ku ci bëgg Serigne Saliou Mbacké sa loxo, sa loxo mooy Ndeer. Ku ci bëgg Serigne Babacar Sy sa loxo, sa loxo mooy Ndeer. Ku ci bëgg Serigne Babacar Sy sa loxo. Ku sa yaay di awa buuru këram may boy sa loxo, sa loxo mooy Ndeer. Ku sa yaay di awa yow mi yëkkati sa loxo, sa loxo mooy Ndeer. Yow mi sa yaay booy moom di awa sa loxo. Ku bëgg Sidi Diop Golden Boy sa loxo, sa loxo mooy Ndeer. Merci beaucoup. Lu neex di doy, lu neex di doy.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.